Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Gannaaw boo ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di julli si sangub sang yi Seydina Muhammad, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñoo ngi ziyaare kilifa yi nga xamante ne nii ñoo nekk si réew mi yëpp, bàyyiwuñu benn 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 tarixa. Waaye nag di jiital si nuyoo bi xalif général kulli murit Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam ak kanam, ba lépp lu mu fas yéene liggéey si yoonu murit suñu borom ba ko fi mu yeggale ko ak sagam, bokk ak mbokk jullit yëpp, bokk ak mbokk taaliba yëpp. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ak Serigne Jëmb Fall ak suñu xalif bi nga xamante ne nii moo nekk Daaru Musi. Ñoo ngi ziyaare ñëpp ñëpp ñëpp. Waaye ndeysaan di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, bàyyi duñu leen fàtte mukk. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax baax, suñu mbokku tijaan yi, suñu mbokku laayaan yi, xaadir yi, ñaseel yi, bu ñu limee dañuy juum. Waaye nag bu ñuy fàtte ñi nga xamante ne nii ñoom la caabi fetee ginnaaw, ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo tëdd si lal hôpitaux yi, chaque jour ma wax leen ko, ñoo ngi si ñun la ñu bokk. Ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom teggil leen natt yooyu noonu. Mbokk yi, yéen a ngi si émission bu mag bi nga xamante ne nii mooy émission Sikar si, ngeen ànd si ak Maguette ba borom daaru ndeysaan. Tey nag maa ngi fii nga xamante ne nii mooy Bassos. Bassos seet si fi sikarkat boobu ñuy wax Mor Pen, dëkk fii si commune de Bassos. Ñu daal di ñëw fii, daal di fekkee li nga xamante ne nii ren mooy événement bu mag bii mu organisé. Nga xam ne ndeysaan mbokk taalibe yëpp a ngi koy wàcc, sikarkat yëpp a ngi koy wàcc. Ay ñoom Amath Ndiaye ñi ngi fi, ay Soro Mes ñi ngi fi, ay Mandiaye Fall ñi ngi ñëw, ak yenn sikarkat yi nga xamante ne nii ñooy tàmbale bés bi. Duñ leen nëbb dara si bés bi, lépp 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 dinañ leen ko won, dinañ leen won lépp si bés bi. Dinañ dem ba si biir diwaan bi, daal di fekk fi nga xamante ne ni mooy waajuram bu jigéen, waxtaan ak moom. Dinañ dem waxtaan ak waa kër gi, dinañ waxtaan ak waa gox bi, dinañ def lépp, bàyyi nga dara. Li may def rek mooy damay teg émission bi laataa gaay di yegg si concert bi, ñu déglu leen mbokk yi. Kon léegi léegi lay doon si biir scène bi ak sikarkat yi. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, jaajëf waay.
Yéen a ngi si émission Sikar si, ngeen ànd si ak Maguette bu borom daaru. Ñu taxaw ak Yaay Fall bi nga xamante ne nii rek moo doon yëkkati léegi nii si kaw fee nii. Donc dañu am ñaari laaj yuñ koy laaj. Yaay booy, naka nga gisee sikar laa bi?
Ah, metti na de, wax dëgg Yàlla, ndax amaana boo ci nekkee lu ne di nga ko dégg, surtout boo Amaana boo ci nekkee lu ne di nga ko dégg daal, surtout boo nekkee jigéen, ndax léeg-léeg nga dem ay cant ba xaaja guddi nga dem ñibbi, lu ne ngay dégg, lu ne day taxawaaloo, daa bëgg a bon ak lu ne ngay dégg, waaye taw feexu sëriñ bi rek, barke Sëñ Saaliw.
Yëkkatil kàddu gi tuuti. Ndeysaan, ñëpp xam nañ ki nga xamante ne ni mooy Mor, nekk sikarkat, daal di leen invité si bésam bi. Lan ngay wax si bés bi?
Ah, Mor de dañoo bokk lu ñu mënta séddoo, ndax nee nañ nen boo bëggee ñëpp xàcc da nga koy mayonnaise, ñëpp bokkoo ko, mais boo ko omelette ñi dañuy am, ñi duñu am. Dañoo bokk Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Subayru moom naaru maam Soda Ndiaye moom Cerno Faati Isa Diop Ndaamal daaru, bàyyi sëñ Amsa ak Cheikh Ahmadou Bamba, rakki Serigne Modou Mbacke ak Serigne Amsa Mbacke. Loolu de lañ bokk maa ngi Mor, moo tax mënuñu koo séddoo, barke sëñ Saliou.
Yaay booy, li nga sikar ni xeeb waa xeeb ko.
Ah, dañuy jéem rek, dee leen ñu ñaanal rek ngir jëmmi sëñ Saliou.
Tur bi nan la?
Soxna Daba Kamal Zikrullah.
Soxna Daba Kamal, foo bàyyee ko?
Géejawaay.
Géejawaay. Ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax, soxna Daba.
Ziyaar bu wér di tuub.
Fu album bi toll ak single ak clip bi?
Ah, ñu ngi ci kawam de, ñaan leen rek, ñaan leen waa incha.
Ñoo ngi lay ziyaare, yal na sa jàmm yàgg, ndeysaan.
Ndeysaan, mbokku téléspectateurs yi, nii la demee si émission Sikar si ngeen ànd si ak Maguette bu borom daaru. Ki ñu taxoon nii mooy Serigne Fallou Samir, mu nekk sama rakk, nekk sama xarit, nekk sikarkat bu mën a sikar. Ndeysaan, Serigne Fallou, li nga def nii si kuréel bi léegi, lii lan la?
Waaw, lii de amaana zikuru laa la rek. Waaw, ñu siy bëggee ñëpp. Tey sama doomu nday moo xewle woon.
Na kàddu gi jóg tuuti.
Waaw, amaana zikuru laa lañ doon def rek, doon bëggee jaamu Yàlla yi daal. Maanaam tey bis bee ko laaj, ndax sama doomu nday moo aye daal.
Ñu gis maanaam ba ngay sikar, bëgg gi ne si yow, da ngay sikar, nit ku la xool xam ne Serigne Fallou Samir mi dafa bëgg li muy def. Sëñ Fallou, lii lan la?
Waaw, amaana lu ñuy sikar dafa dëggu rek daal, te dañoo bëgg sëriñ bi daal lool, jàpp ñu si lu dul daal, waaw, dëggu daal rek, waaw, te jëbuñu si lu dul bégal jaamu Yàlla yi daal.
Noo gisee sa mbokku sikarkat bi Mor daal di organiser lu mag lu mel nii, daal di leen invité yéen ñëpp?
Waaw, moom lii su ko defee war na kon ndeysaan, ndax góor Yàlla la, daal na dem fu ne di bégal ñëpp si àdduna. Ma koy ñaanal bésam bii rek mu doon ay bis yi bëree bëree bëri, mu koy teewee fu ne, ay Sorano di ko defee Grand Théâtre rek, fépp ñu koy fekkee daal, ñu ko fekkee.
Waaye am nañu yaakaar Serigne Fallou def lu mel nii.
Waaw, incha Allah, yàggatul dara, incha Allah. Maa ngi waaj sax, maa ngi waaj, incha Allah.
Looy wax fan si lay seetaan?
Waaw, xanaa di leen wax ñu xaar ñu rek, incha Allah, ñoo ngi waajal daal bés bi, incha Allah.
Yaa ngi si émission Sikar si, nga ànd si ak Maguette ba borom daaru. Lan ngay wax si émission Sikar si si Sen VTV?
Waaw, waa Sen VTV moom dama leen di ñaanal, di leen wax gàcce ngalaama rek, sa kaw sa kanam. Ñu leen di séntu si télé yëpp si àdduna fépp, ñu leen di dégg.
Maa ngi lay jaajëfal Bamba, maa lay bëggee.
Fii la waree bàyyi.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu am jàmm bu bëri kay.
Noo gisee sëñ Fallou?
Waaw, sëñ Fallou Baye mooy loolu, suñu magum la, waaye xam nga rek mooy loolu, nekk ay ndaw topp si ginnaawam rek. Waaw, ñi comme yéen rek, billaahi.
Maa ngi lay bëggee de.
Mais fii la waree, Baye Fall bi.
Kañ ngay organiser lu mel nii?
Saa yoo ko Yàlla tuddee rek, moom lañu ñaan Yàlla de.
Xaar Yàlla, ñu ngi may kalaam ak yow, ñu ngi ma naan Maguette waxal Bamba organiser lu mel nii.
Waaw, incha Allah rabbi, xam naa si kanam rek, incha Allah, ñu si góorgóorlu bu baax a baax.
Yaa ngi suivre émission Sikar si?
Waaw, ñu ngi koy suivre bu baax si net bi, incha Allah.
Loo wax si émission Sikar si?
Waaw, jeunes yi ñu ngi si suivre di xool, yéen a ngi yeere si Sikar si. Waaw, kontaan nañ si bu wér a wér.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaarama.
Bëggee bàyyi, jaajëf.
Naa fi sama benn papa, gis naa fi sama benn papa, gis naa fi sama benn papa. Papa, maa ngi lay ziyaare. Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Naka yi tey, papa? Ba li nga sol xeeboo ko. Mën nañ toog, mën nañ toog, mën nañ toog. Maa ngi ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, yaa ngi si émission bu mag bi nga xamante ne nii mooy émission Sikar si, nga ànd si ak Maguette bu borom daaru si suñu site Sen Vie TV. Donc tey ma ñëw seet si fi sikarkat bu mag, sikarkat bi nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla duñ ko présenté askanu Baye Fall, muy Mor Pène. Yow lan nga si moom?
Waaw, Mor maay baayam, mais waajur bu góor quoi.
Yaay waajuram bu góor.
Waaw.
Maanaam ñu bëggoon a xam événement bu mag bii nga xamante ne nii moom la organiser fii nga xamante ne nii mooy Bassos, nan maanaam nan ngeen ko waajalee?
Waaw, mais sant Yàlla rek, affaire yëpp sant Yàlla la quoi. Mor moom dara jomb ko quoi. Waaw, xale bu ma déggal la, xale bu baax la quoi. À l'âge de 7 ans ci la dugg ci loolu, ñu bëri xamuñ loolu.
L'âge de 7 ans.
Waaw, ci la dugg ci loolu, di ànd ak jëwriñ pen, kooku mooy nijaayam quoi. Lu ko ci loolu te xamoon naa ne fii lay mujjee quoi, te gisaguñ dara. Incha Allah li ci kanam rawati bët quoi.
Ndeysaan, li si kanam rawale bët. Papa, wax nga dëgg. Maanaam lii dafa neex da lii dafa neex sikke nga nekk sikarkat, sa waajur bu góor toog di maanaam di am ay kàddu yu rafet yi muy wax si yow. Loolu Baay Faal yëpp, maanaam sikarkat yëpp war nañ ko ñaan, sikarkat yëpp war nañ ko ñaan. Papa, leneen li ma bëgg a laaj mooy sànq da ngaa wax lu yéeme ne Mor à l'âge de 7 ans la commencé dem cant, mais moment boobu noonu muy dem cant, naka nga ko doon dundee ak ni mu nekkee tout tànk noonu?
Non, sant Yàlla, parce que baatu laa ilaaha illallaah moom kooku kenn du ko def dellu ginnaaw quoi, ci kanam nga jëm quoi. Waaw, boobu mu ngi koy def, booba xale la, mu ngi jàng école, duggal nañu école nag ba bu duggee mu lay génn école bi et dugg ci loolu. Ci laa ne yaayam bàyyi ko ci loolu et ëllëg ni nga xam ne lépp dëgg la. Waaw, loolu moom am naa ci moom yaakaar bu baax et xale bu ma déggal aussi quoi. Et je sais que bon, Yàlla baax na daal. Waaw, lépp la ñuy wax quoi, waaw.
Mais li ma bëggoon a xam mooy bés bu toll nii nga daal di koy organiser si gox bu demee nii, ñu bëggoon a xam ndax am ngeen autorisation wala amoo leen autorisation, ndaxte tey boo amul autorisation, police yi mun nañ ñëw daal di tas jàng bi, te maanaam li ñuy wax ne def ngeen si xéwal bu bëree bëri bëri ba def ngeen loolu.
Loolu du ma ci sori, mais lépp Serigne Touba la rek, lépp Serigne Touba la. Autorisation mi ngi jóge Serigne Touba. Waaw, ñun nag am nañ ko daal. Waaw, parce que yooyu yëpp Serigne Touba lañ ko dégg quoi.
Maanaam tey boo ko doon conseillé, loo koy wax?
Ah, li may conseillé mooy xam nga moom conseillé na ba pare quoi, parce que xale bu tuuti dugg ci la baat la ilaaha illallaah, kooku moom pare na ba pare quoi. Waaw, li mooy kon mu góorgóorlu rek ci mu teg tànkam, bu mu ko bàyyi, na ci continuer rek. Waaw, ni nga xam ne lépp dëgg la, incha Allah.
Lay wax si émission Sikar si, émission Sikar si nga ànd seeg Maguette bu borom daaru.
Ndeysaan, dama koy déglu nag bu baax, ndax moom mooy tax ma koy déglu quoi. Mais ca kaw ca kanam rek, macha Allah, Yàlla baax na. Et émission Sikar si moom, wallahi azi dama.
Man li ma bëgg a laajte, moom fa la réer? Moom Mor Pène si boppam moom anamu?
Waaw, moom mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, soreetul, mi ngi ñëw.
Ah, nañ ma ko woowal waay.
Waaw, ñu ngi léegi ñëw, léegi léegi léegi, dara yàggul, waaw.
Dama bëggoon ñu woo ko mu daal di ñëw toog ak yow fii, mu déglu maanaam seede yi nga koy seede.
Waaw, loolu xaaral ma xool suma benn fii.
Ni la demee, ni la demee Sikke. Dégg nga kàddu yi nga xamante ne nii moom la waajur bu góor Mor wax, mu nekk ay kàddu yu rafet. D'ailleurs moom ñu ngi koy woo, ñu ngi koy woo mu ñëw. Bu ñëwee ñu dénk ko micro bi, daal di waxtaan ak moom lu bëree bëree bëre, incha Allah. Ana mu papa?
Waaw, léegi mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Oh, yónnee naa ñu ngi ko xool ko, ñu yónnee naa ñu ko.
Ah, sa waay, sa waay, sa waay, da ngaa ndaanaanu de, ah.
Ndaanaanu bu yem rek baay.
Maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar Maguette, di la ziar bu baax.
Baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Serigne Touba bu baax, sant Serigne Khadim Mbacké bu baax a baax.
Noo waajalee bis bi?
Waaw, bis bi moom mu ngi nii rek, gaa yi rek, waaw, gaa yi si jàpp daal, bis baa ngi nii rek, bis bi moom bisu gaa yi la, woon na Sëñ Touba Mbacké. Waaw, bis bi moom, waaw, kontaan nañ daal, yow mënu la wax, woon na Sëñ Touba.
Naa ne xaar xaar, ma ñëw toogee nii, ma ñëw toogee nii, daal di lay am bu baax a baax a baax, ndax li ma bëgg ñu waxtaan ma ak yow dafa bëri.
Ndeysaan.
Maanaam Mor Pène, nga organiser bés bu mag bu toll nii, ñëpp di ko waajal, muy Liberté 1 ba Liberté 6, nga jàpp Sacré Cœur, jàpp Derklé, Castor, ñëpp ñi ngi waaj bés bi. Maanaam tey Enjeu bi fan la toll si yow?
Ndeysaan, dafa émotion bi dafa ma dépassé daal. Woon na Sëñ Tuubaa, ma gisee mbokku taalibe yi ndeysaan ñëwee nii daal, jàpp si bis bi, sonn si bis bi, yëkkati seen xéwal di la jox, di si jàpp. Man damay sax ndeysaan, defuñu leen dara daal, defuñu leen dara ngir sëriñ bi rek a tax, sëriñ bi rek.
Su ma déggee si say kàddu, maanaam waa gox ki jàpp nañ si lu si mel ni monsieur le maire, homme de autorité yi nekk si biir gox beeg ñëpp dugal nañ seen loxo.
Bu baax a baax a baax, gars yi kay seetaan nañu wax dëgg Yàlla. Avant jour ji kay jàpp nañ si lool. Gars yëpp ñu fi nekk, gars yi si jàpp kay, ay yom DG, waaw, monsieur le maire, ñëpp si jàpp daal. Gars yu baax yëpp, ñëpp jàpp nañ si, woon na Sëñ Tuubaa, seetaanuñ ma daal, jàpp nañ si bis woon na si.
Seetaanuñu la. Donc ñu bëggoon a xam programme bi nan lay tëddee, ñu bëggoon a xam programme bi nan lay tëddee ak yan façon xeetu sikarkat nga invité.
Waaw, programme moom, xam nga sikarkat bu aye moom mooy sikarkat yëpp ay ñëw moom, mooy xew sëfoor rek day bëri corne. Gars yi koo wax dafay yenu bisam la, muy Mandiaye Fall, muy Sóoru Mees Ame Ndiaye, koo wax daan loolu maa ko moom, ay Sidi Ndiaye, gars yi kalaamu, koo wax daan ma bis bi sama bis la. Loolu rek sant la daal. Te ñoom ndeysaan dañoo baax rek, waaw, nekk si aar bi, waaw, yaatal aar bi, xam nga, ñu nekk benn doon ay ndaw di liggéeyal Serigne Touba, xam nga, ñoom ñëpp ndeysaan ñu baax lool te yéene ñu jàmm. Moo tax bis bi daal def ma dara lu jagleel ko rek ñoom, mu koy ñoom seen bis la, waaw, ñoom laa ko jagleel.
Ndeysaan, ndeysaan, si ke nii la demee. Kii mooy sikarkat bi nga xamante ne nii mooy sikarkat bi dëkk Basos, ñu gën ko xamee si Mor. Mor, tey def nga single.
Waaw, defoon naa benn single, mais dafa mujjee amoon erreur quoi, ñu mujj ko bloqué. Am nañ buñ dugaloon, mais instant bi nii kii bi la war a génn quoi, ak avec ma tabaski bi moo taxoon. Waaw, génnagul instant Bi si waaw, am nañu kale ba pare.
Yéen a ngi studio.
Instant bu concert bi jàllee rek, incha allah rabi, single bi na daw, incha allah rabi.
Parce que man sama biir émission yi may def, émission sikar si, maanaam papa, émission sikar si, fans yi dañuy topp Mor kañ lay génnee single, Mor kañ lay génnee single, Mor kañ lay def clip, Mor kañ lay def album. Man affaire boobu daal man moo ma xaw a jaaxal, Mor.
Ndeysaan, waaw, lu jot yomb, xam nga Yàlla moom ay mbiram moom, waaw, da koy da moom da koy programme daal. Yàlla mooy leen mbiram te day xool lu ko neex mu defee ko noonu. Yàqal du dara, ay ndaw lañ ñu liggéeyal Serigne Touba, nekk si xëcc bu dagoo dina dëkk. Ñu ngi ba léegi ñu ngi bay suñu waar, macha allah, jëneguñu single, mais ñeewuñ ñu jënee single. Waaw, parce que boo nee yenn gox yoo xam gars yi ñu fay dégg suñu tur egg na foo xamante ne ñu suñu jëm yi sax eggu fa. Waaw, lépp sëriñ bi la daal, mais ñu siy topp, waaw, ñu siy soññ, ñu siy soññ nag ménagères yi, gars yi ñu siy soññ, di si dox bu baax a baax, ay jéego bu baax. Incha allah léegi léegi rek Modou Zikroulah ak yu bees tàq. Waaw, yow xam nga nu mu demee yow.
Yu bees ak ndeysaan, sa waajur bu góor daal di seede si yow lu rafet, ay kàddu yu rafet la yëkkati si yow. Nee na déggal nga ko, bëgg nga ko, loo am di nga bokk ak moom. Seede na fi daal ay kàddu yu rafet. Lan ngay seede sa waajur?
Waaw, ndeysaan, moom la ndeysaan, mu wax si moom sax ndeysaan, waaw, duñ fi jóg. Moom dafa baax, moom sonaluñ ci dara daal. Moom loo nekk waajur boo xamante ni sonalul doomam, sonaluñ ci dara, te lu moom bokk ak ñun, te booba léegi mu ñuy yiir, waaw, teg ñu si bonne route, teg ñu si siraatal mustaqim. Si liñ nekk yëpp ñoom ñoo ñu ci teg, parce que ñoo judd, ñoo fekk leen ñu nekk si yoonu Serigne Touba, ñu judd nekk si seen tànk. Booba léegi ñu dem cant ñu tere, ñu neexoon ñoo seen yeneen waajur yi dem tere ñu lay tere ak yooyu, mais duñ ñu tere. Ñu dem cant ñuy tere, dañuy encouragé, di ñu woo, di waxtaan ak ñun, xam nga, waaw, di waxtaan si lu bëree bëri, wàcceeg boppam nag, wàccee boppam. Maa moom ay morom lañ daanaka, war na Sëñ Tuubaa, bu ñu toogee di waxtaan nga naan ñaar ñi ay morom lañ.
Sant Yàlla, sant Yàlla, c'est que sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi. Waaw, lu ci kanam rawul bët daal, li ma la waxoon sànq rek, waaw, incha allah.
Est-ce que xam nga ne sa waajur bu góor dalaa yéene?
Waaw, ndeysaan, loolu moom gëm nañ ko moom, ndeysaan, gëm nañ ko bu baax. Waaw, gëm nañ loolu bu baax, ndeysaan.
Ñaan nga Yàlla dem ba teral ko si sikar si, daal di koy yóbbu Màkka mu dem ziyaare Rasulillah.
Incha allah, loolu lépp dina am incha allah, wóor na Serigne Touba.
Na clip yi gaaw ak album yi ak single yi.
Léegi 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 dara tepp tepp gën yuret di nga yaaxamti. Waaw, nit di sumb na benn affaire léegi yaaxamti ko bu paree du am loo xamante ne du ko neex, mais nga def nànk boo xam loo togg ba mu ñor, boo yàqee ñi ñi mën kaa jëriñoo, loolu am solo. Waaw, booba léegi ñu ngi togg nag. Waaw, ñu ngi génne suñu yëf sax di ko yox way si cant gi, gars yi di ko jël di ko dugal ay suñu ñoo xamante ne ay ndaanaan la, ñu koy jël di ko dugal ay studio muy daw ci dëkk bi, te suñuy fentu bopp la. Waaw, loolu lépp lépp sëriñ bi la daal, lépp ay bagage sëriñ bi la, moom mooy maye.
Sëñ bi looloo lay mere. Papa, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa leen sant leen gërëm, di wax ne ngeen ay xale yu am avenir ngeen quoi. Ndeysaan, yal na Yàlla jàppale, barke borom Touba, te Yàlla na ko def incha allah. Waaw, di leen jàppale ci kaw ci kanam rek incha allah, macha allah.
Def ñoo ngi lay ziyaare. Kon Mor, li ñuy def rek mooy dañuy daal di dugg si biir, daal di dem gis sa waajur bu jigéen, daal di waxtaan ak moom, daal di dugg si waañ bi, fekk fa gis naa fa ay soxna yo man li ma gis tey sike, man li ma gis tey man daf maa jaaxal. Yàgg naa dem cant 99 ba léegi maa ngi dem cant, yàgg naa dem concert, yàgg naa dem def émission, mais li ma gis tey daf maa jaaxal. Damaa gis ay soxna yoo xamante ne ni ñoom ñoo gérer café gi, ñoom ñoo gérer café bi, defar café gu neex nag. Mor, dama bàyyi ma dem si soxna yooyu.
Waaw, dama xool leen soxna yi dañoo baax, ñu suba léegi ñii fi ndeysaan.
Sike, nañ dem ma xool, nañ dem, nañ dem. Yaa booy, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Naka yi tey, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yow lan nga si Mor Pène?
Mor Pène, man yaay laa ci moom.
Yaay nga si moom?
Man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, yaay booy, loolu for na.
Waaw.
Baa li nga sol xeeboo ko?
Ah, xeeb naa ko, xeebu ma ko.
Xeeb nga ko?
Xeeb naa ko, xeebu ma ko. Tey lu ma def ci bis bi dama ko xeeb. Waaw.
Yaay booy, noo leen dundee tabaski bi?
Tabaski bi, Yàlla defal nañu ñu fekke kook jàmm ak salaam, loolu rek a ci am solo. Waaw, bu Yàlla defee tawfeex ñu fekke kook jàmm ak salaam rek, lépp mat na.
Lan ngay wax sa jarbaat Mor Pène?
Mor, xanaa di ko ñaanal rek, di ko dolli, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Bu amee wér ak gudd fan rek, lépp dina baax. Waaw, ndax xam naa ne doon na koo xam ne li muy def am na ci pas-pas, am na ci ngëm-ngëm, te mën na ko, te bëgg na ko, te dëggu na ci moom. Te ba muy xale ba tey mi ngi ci, ba muy doon tuut tànk, nekk xale bu ndaw suñu kanam, ba léegi affaire boobu mi ngi ci moom. Kon nga xam ne loolu yàgg na ci moom.
Yaay booy, xam nga li may def?
Waaw.
Damay def spécial Mor Pène, damay def spécial Mor Pène, daal di ñëw fii si diwaan bi, daal di koy defal émission spéciale, daal di koy dugal Sen Vie TV. Lay wax si émission Sikar si?
Émission Sikar si, xanaa kontaan ci rek. Déggoo li ma la kontaan rek, tey bisu kontaan la. Tey suñu xol dafa sedd ba mënuñoo wax. Nañ bàyyi lépp rek, Yàlla yeggale ko, yeggale ko jàmm. Li ñu bëgg Yàlla nañ ko ci Yàlla defal, Yàlla musal ko ci làmmiñ ak cat, musal ko ci balaa, ndax benn la ci yaayam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ko lu njott ci kawam, ndax maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla na Yàlla def xéwal.
Amiin. Ñu ngi lay gërëm yaay booy, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Alors mbokk téléspectateurs yi, mbokk yi ñuy seetaan, nii la demee si émission Sikar si, ngeen ànd si ak Maguette bu borom daaru. Ñu ñëwoon seet fi suñu mbokk sikarkat bi nga xamante ne nii mooy Mor Pène. Gis nga lu su rëy li mu sikar si biir kuréel bi, daa mel ni fans yi moom lañ doon xaar. Ndaysaan, maa ngi nii tooga ak waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Ñoom nag laa fas yéene tegal émission bi, ndax sa waay mi ngi si sikar laa bu méttee méttee méttee. Fans yi ñoo ko bañ a bàyyi, fans yi ñoo ko bañ a bàyyi mu teg émission bi. Waaye nag émission bi jeex na takk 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 mboolo yi. Xanaa ne rek damay dénk waajuram bu jigéen, bu ko defee ma tourné si papam, mu daal di teg émission bi. Yaay booy, noo gisee mbooloo mi?
Ah, man daal kontaan naa, kontaan naa ci mbooloo mi, kontaan naa. Dama leen di wax jërëjëf rek, kontaan naa ci ñëpp. Sama waa gox bi, sama waa cité bi, kontaan naa ci ñoom. Bokk taalibe yi, kontaan naa ci ñoom. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, leen wax ne kontaan naa. Woote ñëpp wuyu si la yombul, yombul. Nga def say sées fayoo nit ñi du ñu te ñëw te ñu ñëw. Sant Yàlla la, sant Yàlla. Boo wootee ñu ñëw rek, sant Yàlla la. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, waa Cité Bastos bi ma juddoo. Maa ngi leen di gërëm, mag kaw ba suuf, ñëpp. Boobu ba léegi kenn noppalikuwul. Yëfi moor yi rek la ñuy wax, yëfi moor yi rek la ñuy wax. Si la nekk suba ak ngoon. Waaw, mbokki taalibe mi suba bu nekk ñu ngi woote di wax, suba bu nekk ñu ngi woote moor kañ la, moor kañ la, moor kañ la. Kontaan naa ci ñëpp, maa ngi kontaan di delloo ziar ñëpp, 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 ñëpp kontaan naa.
Lay ziyaara di la kontaan yow it. Papa, ñoo ngi si feewu émission bi. Tey boo xoolee sa doom di sikar, lan ngay yëg?
Waaw, mbégte, mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax. Franchement damay bég bu baax a baax a baax quoi. Et puis sant Yàlla bu baax, sant Yàlla, sant Yàlla, waaw.
Mu woote bés bu toll nii, mbooloo mi yëpp bàyyi seen yiite, bàyyi seen lépp, daal di ñëw teewal ko bésam. Te bés du tuuti, borom lay tollool. Ma mbokk taalibe yëpp wuy si nañ ko, wax dëgg Yàlla. Maanaam li nga xamante ne ni moo tax sax mu xaw a gën a néew nit, maanaam ñoom seen wasila daa am dese, dafa dem Daaru Musi, te yenn mbokk taalibe bëri dégg naa dañoo ànd ak moom, waaye su dul woon loolu dégg naa fii kenn du fi xej.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, mais sant Yàlla rek encore une fois et di ko jaale aussi, Yàlla xare ko àjjana ki gaañu quoi, dama ko lu njot lu kawe njoxtam quoi. Waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Mor nag moo ñaanal boppam, Parce que baat laa ilaha illa koy woote ku nekk. Ah, loolu moom lu neex la et te dëgg la. Waaw, moo njëkk mooy mujj daal. Et sant Yàlla encore, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, ñoo ngi lay ziare, looy tàggatoo?
Waaye li may tàgg, sant leen, gërëm leen, sant ay xaritam, sant ko moom it aussi quoi, sant yaayam bi toog ak ay magam ak ay rakam quoi. Franchement, waa Kaolack sax bu ma ñëw, mais ak nu mu demee nii dafa tombé aussi sama ñaanu yaay démb la woon et moo tax woon dem quoi. Loolu tax ma jógee Kaolack ñëw, te damay daal suba encore incha Allah. Loolu moo tax loolu yëpp mu demee nii daal.
Ñoo ngi lay jaajëfal, ñoo ngi lay jaajëfal, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax di teew fii nga xamante ne ni mooy Cité Bassos. Suñu mbokk bi nga xamante ne ni mooy Mor Pène, nekk sikarkat bu mag, organiser ko mu neex bay bëgg a dee. Man doyalu ma sax si yëf yi, waaye daa fekk ne rek li ñu mayoon si temps moo xaw a jeex. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di lancer benn message nag, di wax ne sikarkat yi nañuy góorgóorlu, sikarkat yi nañuy góorgóorlu di organiser lu mel nii, ndax ñun lii moom la ñu xam, moom la ñu nàmp, moom la ñu bëgg. Na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax, di génnee si single yi, di génnee si album yi, di woote genre concert yi mel nii, mbokk taalibe yi di ñëw di bëggee. Kon nag émission Sikar si tey li leen di indiloon si Sen Vie TV, ñoo ngi leen di jox dig daje ak beneen sikarkat ak beneen événement ak yeneen cant. Mbokk yi, wasalaam, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.